Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amatirit mbégte ak kontante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk suñu ay faits divers du jour yiñ leen di faram-fàcceel bis bu nekk. Tey nag ci diwaanu Jurbel lañu jëm, wax ci mbiru doy waar wa nga xamante ni moo fa daal di xew. Xam nga dañuy naan yenn saay ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu, ndax ñiy gàmmu dañuy bëgg a gàmmu, waaye ñiy raas dem profité ci ngir toppandoo ñiy gàmmu ngir def lu. Ci loolu dafa am benn waaju nga xamante ni daal moom mën nañ ko woowee ab waylaago. Waaw, moom ab waylaago la, ci diwaanu Jurbel la nekk. Xam nga ndeysaan yenn saay boo toogee Yàlla tey say cër itam nag, il faut que nga fexe itam nag ba gañe sa dund, maanaam fexe daal bay liggéey. Moom peut-être nag moom loolu la woon la nga xamante ni moom moo di nit ñi, ndax avant loolu sax nee nañu moom jot naa jàng, waaye njàng mi soriwul, mu dugg ci ay façon métier yu bëree bëri doxul. Waaye nag comme que dem na ba gaa yi xamoon ko daal foofee nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Jurbel, ca quartier Gawane, moom nag mu mujjee daal transformé wu handicap boobu en natu. Ndax li mu ko defee moo di saa yu xëyaan daal da daan yor puus-puusam di dugg ci dëkk bi, mel ni kuy liggéey, mel ni koo xamante ni daal ay business boppam leen liggéenti. Waaye tamit nag amalante woon ak ay nit yu nga xamante ni dañoo yoroon moto Jakarta di circuler ci biir réew mi. Pour ngeen dégg ma, moom waa ji dafa jékki-jékki daal am ay nit yu nga xamante ni dafa collaborer ak ñoom, mais malheureusement nit ñooñu seen pexe jubul. Nit ñooñu amaana sax dañ leen di dàkkantelee fu nga xamante ni daal neexul ci dégg-dégg, ndax ñooñu dañuy yëngatu ci mbirum trafic de drogue, waaw, wala trafic de chanvre indien. Loolu nag moo waral moom mi nga xamante ni daal moom moo xaw a am maanaam tuuti gàllankoor ci wérgu yaramam, am tuuti laago, nekkoon na dem intégré réseau boobu nga xamante ni distribution de chanvre indien ci la ñuy daal di yëngu ci biir Jurbel. Lépp nag mi ngi commencé gannaaw ndawal buur yu nga xamante ni ñu ngi ci OCRTIS, di Office central pour la répression. Waaw, noonu lañ koy woowee de, ah waaw, office, waaw, OCRTIS, ngeen jéggal ma baat bay xaw a baj. Waaw, di Office central pour la répression du trafic illicite de stupéfiants. Maanaam ñoo ngi nag lépp lu jëm ci trafic ak yooyu daal ñoom ñoo koy daal di seetlu. Ñu jot ay renseignement ni leen kat diw mi di yokki turu i fay te nga xamante ni sax moom nit la en situation de handicap, moom daal souvent dafay déplacé wu, te déplacement am daal dafa xaw a teey suñu xel, ndax yenn saa yi dañ ko gis ay nit ñëw gaare këram, mu yëkkati am lu mu leen jox, te ñun gisuñu ko muy liggéey yenn liggéey ba tax muy yor yenn xaalis yi. Waaw, ndeke nag loolu ñuy wax dëgg la, ndeke moom ponkalub trafiquant de drogue la, dafa yëngatu ci mbirum yàmba. Ni mu ko doon defee nag moo di fexe na daal ba identifier yenn ci ay arrêt de Jakarta yu nga xamante ni ñu ngi ci diwaanu Jurbel. Ci loolu nag la lëkkaloo ak ñoom pour mu leen di jox marchandise mi ñu koy yóbbu. Mais marchandise boobu da ko daan def maanaam ci enveloppe. Waaye neen sax moom fi mu ko doon joxe moo di ci buntu këru benn sëriñ bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Jurbel. Kon moom, pour ngeen dégg ma, pour daal mu xaw a setal deram, il fallait que mu fréquenter kër sëriñ boobu ngir itam xam nga rek nit ñi seen xel bañ a ñaaw ci moom, nit ñi xaw a maanaam bañ a am tuuti xel ñaar ci ba xam moom mi li nga koy wax moo ko defam déet. Par la suite nag la lëkkaloo ak ay jakartamaan ñoo nga xamante ni moom waa gi saa yu jotee koleem rek dafay joxaat jakarta yi enveloppe yi mu def ci yàmbaa ji, ñooñu itam daal di dem séddale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko war a jot. Par la suite bis bi nga xamante ni nag ñoom takk der yi jot nañu lii di maanaam information boobu, lañu nekkoon i fay mi il faut que ñu topp ko. Mais xam nga police du jékki-jékki rek daanu ci kaw ci kër nit, il fallait que ñu def seen enquête. Noonu daal lañ defee seen enquête ba def ak seen perquisition ba wàcc ci këru ka nga xamante ni moom moo di i fay, Nga xamante ni dafa am feebaru laago. Bi fa enquêteurs yi ñëwee nag, mu commencé tiit, bëgg sax am nu mu dawee, waaye xam nga nag ndeysaan moom mënul woon daw. Ñu def perquisition ci këram, di def contrôle ci biir kër gi, di xool. Ci noonu nag lañu fekk ci biir néegam daal ay enveloppe yu bari bari, comme ni ma leen ko waxee. Enveloppe yooyu nag daf cee lem ay mbuus yu nga xamante ni dafa am ci biir yàmba. Kon donc moom loolu noonu la ko doon joxe ñii di borom jakarta yi ngir ñoom itam ñu livrel ko marchandise bi. Mais bi ñu ko fekkee këram ne ko lii Yàlla, moom xam na ni tey jii jàpp nañ ko, waaye dafa xaw a maanaam tànneefal affaire yi, maanaam daf ko xaw a minimiser. Dafa ne ah yéen lii du dara. Ñu ne ko ah bon, lii du dara, foo ko teg? Mu ne leen non, lii man maa koy jëfandikoo, jaayu ma ko. Waaw, jaayu ma ko de, ay man maa koy jëfandikoo, wala yenn saa yi sama yenn xarit buñ fi ñëwee, man ak ñoom ñu ñoo koy téye di ko jëfandikoo ndoo. Loolu nag commencé jaaxal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Ñu ne ko yow xanaa yëgoo woon ni que lii dañ koo tere ci biir dëkk bi, utilisation bi dañ koo tere? Mu ne si xam naa ko, waaye il fallait que nag ngeen xam ni lii dama koy jëfandikoo rek pour sama maanaam propre décision, waaye jëluma ko ngir di ko jaay. Ñu laaj ko yow yenn saay am na ay jakartamaan yu nga xamante ni dañ fiy ñëw, loolu luñ fi def? Mu ne noonu souvent dafa am ñu nga xamante ni dañ ma ciy ñaan rek ma leen ci may. Kon donc moom daanaka dugal na boppam. Te nag lu ko gën a itam nag incriminé sax, maanaam loolu lu ko gën a dugal moo di il fallait que ngeen xam ni waa koñ bi nga xamante ni ñoom la dëkkal ñoo njëkk a seetlu li muy def. Ndax am na ci ay borom jakarta, xam nga yenn saay tey jii nga liggéeyandoo ak jakarta man di ko jox yenn xaalisu livraison yi, dañ waa sawaay moom lan lay liggéey. Peut-être nag fa la ñu jaar daal ba xam ni kon moom mii ay pexeem jibul. C'est par la suite nag li nga xamante ni moom moo ñamu dëkkal ñoom ñoo ko daal di daal boole, ndax dañoo dégg daal ay borom jakartamaan yi di wax rek. Xam nga itam nag rumeur bi di dem, xam nga yenn saay Sénégal moom bu dee defoo jàmm moom par tôt ou tard nit ñi dañ koy yëg. Noonu dañ ko daal di yoolee boole ko dem ba yëg ni daal ndeke kon moom mi ci punkal yi trafiqué drogue la bokk. Ñu daal di koy jàpp, placé ko en garde à vue. Donte nag instant bi placé woon nañ ko en garde à vue di def enquête, ndax nee naa leen sànq am na ay borom jakarta yu nga xamante ni ñoom la doon liggéeyandool. Te nag borom jakarta yooyu ñoo doon maanaam yóbbu la nga xamante ni moo di enveloppe yi. Te moom saa yu xëyaan daal day toog ci buntu këram defar ay enveloppe am. Bu jékki-jékkee am benn appel commande, mu woo benn borom jakarta jox ko ne ko am yóbbu ma lii par exemple 4 sàngam ci biir Jurbel. Bu keneen wootee encore mu jox ko. Te moom dafa muus, fexe woon na ba am daal ay borom jakarta yu bari bari yu nga xamante ni kenn bokku ci ak sa morom. Xam nga yenn saay bu doon am na kenn rek kon day gaaw feeñ, mais fexe na daal ba jakarta man yu bari bari la amoon. Day jékki-jékki rek woo kenn ko kaay ñëwal nga demal ma koñ sàngam, enveloppe bi joxal ma ko diw. Xam nga yenn saay boo nekkee ci buntu kër sëriñ ñu jox la enveloppe, da nga yaakaar ne kon enveloppe peut-être kon ay ñaan moo ci nekk, ndaxte moom ku mu ko jox daf lay naan bu ko ibbi, waaw ay ñaan moo ci nekk. Ndekete nag pendant ce temps moom waa ji daal mu ngi doon yëngatu ci la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum trafic de drogue. Léegi nag jàpp nañ ko, reste à savoir ba xam dinañ jàpp itam ñeneen ñu nga xamante ni ñoom la lëkkaloo woon, ndax itam par jour lim ci doon am ci ay clients bëri na lool. Et pendant ce temps ñu bëri dañoo jàpp ne nag moom day yelewaan wala moom day liggéey. Xam nga yenn saa bu ñu gisee nit ko nga xamante ni tey jii kat dafa xaw a am feebaru laago, dañ koy yërëm. Bu ñu gisee muy liggéey dañuy naan kon kii jàmbaar la, même bu jaayul saa nañ ko jox. Mais problème moo di ñu bëri dañ ko daan gis noonu dem mu toog, xamuñu li muy liggéey, te pourtant moom dafay jàpp ni que moom dafay liggéey. Kon nag félicité bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñooy waa police, rawatina waa OCRTIS nga xamante ni liggéey boobu ñoo ko def. Moom i fay jàpp nañ ko jamono bii sax, nee nañ yóbbu nañ ko ci tribunal bu Diourbel, mu war a jàkkaarloog procureur de la République, ñu koy toppee rek la nga xamante ni moom moo di mbirum trafic de drogue. Donc nag daf ko néew woon, waaye après daal perquisition bi police def këram wane na ko. Kon mbokk yi mu ngi noonu, lii daal moo nekk la nga xamante ni moom moo bees ci diwaanu Diourbel, ñeel daal benn waaju nga xamante ni dafa daal di itam nag Nekkoon ci yëngatu ci mbirum trafic de drogue ba finalement jàpp nañ ko. Lu ci leer, incha Allah, dañ ci ànd ak yéen ci faram fàcce. Mbokk yi, am nañ mbégte, kontaan, jërë ngeen jëf ci ànd bi.